Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahra wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal sunu bopp, di ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal Serigne Abbas xalif Maam Cerno Ibrahim, di ko ñaanal mboolem xalif yi nga xam ñoo ngi ci réew mi, di leen ndokkal ci weeru Shaabaan bi nga xam ne tàbbi nañ ci, di ñaan Yàlla sunu borom dafa ñu si tawfiix ak taysiir. Mu mel ni tey rek dañoo dellu si di fàttaliwaat sunu bopp, di leen fàttali sagam ba dañuy ay jullit te Alxuraan wax ni wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulah ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha azizun hakim. Kon mu mel ni rek kon bu ñuy ay jullit rek fàttalante mënta ñàkk suñu biir, ndax nit ki des na ko fàttali fekk mu nekkoon ci lu baax, boobaa dana ko gën a yokk li nga xam ne mooy góorgóorlu. Waaye nag dina juum waa ci yoon, nga fàttali ko mu xalaataat daal di dellu si teguwaat ci yoon bi. Kon mel ni kon mënta ñàkk, rawatina ci li nga xam ne moo xew jamono yi ñu di ko gis ba ñu defoon ci ab vidéo boo xam ne mooy bi jiitu bi ci li jëmoon ci doomu aadama yi nga xam ne daan nañ leen jàpp di leen duma ci mbedd mi ci loo xam tegul ci yoon. Waaye tey ci doomu aadama yooyu ñu doon dóor, tey ci ñoom lañu jagleel li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, muy tomb njëkk bi. Beneen tomb bi ñaareel bi jëmaat ci ñun rek, maanaam doomu aadama yi nga xam ne tamit Yàlla daa dogal ñu am jàngoro ji ba tax ñu jéem a rëcc ngir bañ a faju. Kon la ma njëkk wax rek ci ñi nga xam ni mooy jeunesse bi, di leen ñaax, di ñaax sunu bopp, ñu xam ni que li ñuy gis jamono ji ñu leen a jàpp di leen def la yoo xam ni sax daanaka moo gën a metti ay duma, di leen def la ay exercice yoo xam ni physique yoo xam ni mën na dis ci ñoom, mbaa leen ni futti di leen pompeloo, yooyu yëpp daanaka lu war a mën a ñàkk la, ndax toroxal googu kenn xamul la la mën a jur ci sa kanam. Te kenn ku ci nekk ci ñun amul beneen Sénégal bu taxaw sañ taxaw ne yëgul information bi, ñëpp ko yëg, ñëpp xam nañ couvre-feu daanaka tàmbali na. Jox nañ li nga xam mooy ndigalu 20 heures ba li nga xam mooy 6 heures matin ñu toog ci kër yi. Te def gi ñu koy def wala toog bi ngay toog sa kër te neexu la, te daf laa war a neex sax ci yoon, ndax danga ko defal sa bopp, defal ko sa famille, waaye nag defal ko docteur yi nga xam ne sonn nañ nekk ci hôpital yi, hôpitaux yi boobu léegi, ngir rek sunu tawféex ak sunu wér-gi-yaram, aar ñu, aar réew mi, aar sunuy njaboot. Léegi nag ñu am ci jàngat boo xam ni dafa mel ni jeunesse bi seen xalaat bu gàtt, ñi ci ëpp bokk jàpp nañu toog gi ñu toog seen kër ab ragal la. Déedéet, toog gi nga toog sa kër du caagin ab tàppen nga wala ab ragal nga wala ab yambar nga, déedéet. Waaye it génn bi ngay génn it ci biti tamit du caagin ni jàmbaar nga tamit. Jàmbaar deesu ko wane ci yu mel noonu. Jàmbaar kenn du ko wane ci li nga xam ni mooy ak tooñ, ndax bu yàgg tooñ lay mujj, tooñ gu ëlbatiku lay mujj doon. Waaw, tooñ gu ëlbatiku lay mujj doon, ndax yéen saa si waxoon na ne kat laysa shadidu bi sura innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al ghadab. Jàmbaar dëgg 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 nekkul koo xam ne dafa am kàttanam wala am fitam ak lu mu mënta am, pouvoir bu mënta am, di ko jëfandikoo ci kaw nit ñi di ci am ndam. Loolu du jàmbaar. Jàmbaar dëgg-dëgg mooy koo xam ne am na lu ko metti lool, waaye nag mu maîtriser boppam, tënk boppam ba du feeñ, du ko manifester ci benn anam. Kenn du ko xool ba xam ne kii mi ngi ci naqar wala mi ngi ci mer, dafa mer. Kon daanaka tënk bi jël tënk ci biir kër gi benn daf laa war a neex, bu demee ba neexul tamit waroo ko manifester nag, rawatina ngay génn Ba tax ñu jàppale ci mbedd bi di la toroxal loo xam ne mën naa ñàkk. Kon daanaka loolu itam daanaka neexul kenn, neexul kenn. Jàmbaar dee si ko ne ci loolu. Ñu toog ci kër itam du ñu ay yàmbar, dañoo xam seen bopp. Loolu ci xam sa bopp, xam sa bopp la ci la bokk, ci xam sa bopp la bokk. Te ñu leen koy ñaaxaat jeunesse bi, waxtu bu jotee rek mu fekk leen seen biir kër, ndax li ñu def ci mbedd neexuñu, donte bëri lim mi wàññeeku na, donte kenn la sax neexuñu. Ñu sañoon mu bañ a am, bu ñu sañoon daal mu bañ a am, wàññiwul dara, wàññiwul dara. Beneen bayit mi ngi jëm ci ñi nga xam ni it ñooy ñi nga xam ni Yàlla daa dogal ci ñoom it ñu am tawat gi ba mu jarale ñu tëj leen, ñu tee leen di leen xoolaat seen wér-gu-yaram fi mu toll, ñuy rëcc ngir bañ a faju. Lu mën a ñàkkee nga noonu. Lañ cey wax rek mooy tawat moom du gàcce, tawat du gàcce. Ñëppay tawat, góor, jigéen, mag, ndaw, ak wilaaya bu daraja doomu aadama am, tawat da koy dikkal. Mag ñi sax buñ toog ab diir bu yàgg tawatuñ sax, dañuy jàpp ne seen borom da leen a fàtte, dañ daan tiit. Bokk na ci yoon ku ñaan Seydina Ayub. Seydina Ayub, Yàlla teew na ko tawat goo xam ni nit ñi dañ ko doon daw ndax na yaram ba meloon ak la mu doon xeeñ ak ni mu doyee woon waar, lépp mu muñ ko. Wa xus bi yadika dixsan fadrib bihi wala tahnas innaa wajadnaahu saabiran ni'mal abd. Ba suñu moom da ko mujj gërëm ci muñam gum doon muñ. Kon tawat du gàcce. Ñi Yàlla dogal ñu tawat te ñu xam ne dañoo tawat, war nañoo génn dem tamit ñu xool seen wér-gi-yaram, ñu faj leen faj goo xam ne kenn laajoo ci ordonnance, kenn laajoo ci dara, kenn laajoo ci dara. Kon du caagi na nit ki am ko xam ne am na ko it muy rëcc di dugg ci dëkk bi wa ñu koy dàq ji ko seet fu nekk mu dugg fa, lu mën a ñàkk la. Dañuy faral dëgg kaay ba tey jii rek dégg nañ kaay yu mel noonu ci journal bi. Kon ñu xam ne kon tawat ñëpp lay dal rek, ak bu mu ci mën buñ ci mënta doon jarul daw, ndax rëcc bi ngay rëcc jóge foofu rëcc ñi la war a faj. Boobaa li gën a pire mooy am, ndax mën nga ko wàll sa waajur bi la jur te yéenoo ko feebar, mën nga ko wàll sa doom, mën nga ko wàll sa rakk, mën nga ko wàll seen waa kër wala seen waa koñ. Te boobaa àq boobu kenn xamul nu mu toll. Kon daanaka daal loolu daal lañ ci sensibiliser suñu bopp, di sensibiliser ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu teggi tawat bi te xam ne lu waroon am la, mënuñu si woon mucc, dugg na suñu réew. La ñuy mën a def rek mooy lan? Daal di fagaru rek, tënku ci ndigal li nga xam ne it, tënku ci ndigal li nga xam ne moom la docteur yi joxe, ndax ñoom ñoo spécialisé wu ci fànn boobu. Ñi si des tamit mooy ci wàllu gëm-gëm, jaamu Yàlla sunu borom lañuy def, di ko jéggalu, di tuubaat, di dellu ci moom, di ko ñaan. Waaye nag tey sabablu mooy lan? Ñu tënku ci ñi nga xam ne ñoom Yàlla ñoom la jox xam-xamu àdduna bi nga xam ni moom mooy xam-xam médecine. Kon daanaka loolu mooy li nga xam ni dañ ko doon fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Tomb bu njëkk bi nekkoon ñi nga xam ne ñi leen gis mbedd ba léegi nii ñu leen di toroxal. Boobaa dootuma balaame sax ñi leen di koy def, waaye nag ñoom lay balaame seen ñoom seen jëmmi bopp. Beneen bayit ma ñi xam Yàlla dogal da leen a nattu wàcc seen kaw, tawat gi dal leen ba tax ñu tiit di daw di rëcc. Boobaa tam da ngay gën a gaañ sa bopp, ndax bu am na fu la taw lu toll mën na laa gaañ. Kon daanaka ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu saafaral ñu ñi nga xam ne dañoo jot a tawat, ñi nga xam ne tamit Yàlla dogal na ñu mucc it dara dalu leen, suñu borom musal leen ci tawat googu, musal ci mboolem jullit. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala asaada daareeni bi jaahi seydi saadaati alayhi xari salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين بكلكلي وجسدي.